Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin wa qaa'idil ghurril muajjalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ixwati wa axawaati fillahi, ahbaab Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, innahu la yawmun saidun an naltaqi fi hadihi albuqati almubarakati fi rihaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, natadaarasu siiratahu wa natazakaru axlaaqahu wa nata'ammaqu diinahu allazi jaa bihi min indillahi waxyan munazzalan li yuxrija annaasa min azulumaati ila annuur wa yahdiyahum ila siraati alazizi alhamid, siraati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi al ard. Nahnu fi hadihi almakan, makan Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, makan zikri wal quran allazi la yati albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Idan ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di gërëm jotaay bi nga xam ne ay at lu depuis siècle wala depuis 1937 ba léegi jotaay bi mu ngi am fii ci place bi nga xam ne dara yëkkatiwu ko rek lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fii ku fi ñëw tey sa xol bi dafa war a neex, ku fi ñëw tey sa xel dafa war a dal, mais ku fi ñëw tey sa xol dafa war a sedd. Ci kaw loolu maa ngi leen di ñaan yéen jigéen ñi, kenn ku nekk na nuyu kim dendal na ko baal ma àq, mu ne la baal naa la àq. Yéen góor ñi ku nekk nuyu kim dendal na ko baal ma àq, mu ne ko baal naa la àq. Ñun ñëpp ñu baalante àq. Baal nañ la àq, baal nañ la. Ismaxawli, nañ leen baalante àq, ñu baalante àq ñun ñëpp te xam ne nii rek la. Ismaxawli, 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 baal ñu àq, ismaxawli. Ente kii laa wax cheikh bi. Alhamdulilah. Léegi suñ xol yi kenn koo xam ne dafa am koo xam ne dafa laa sori te mu óor la ne am na lu dox seen diggante, maa ngi lay ñaan nga baal ko àq, moom itam mu baal la àq. Parce que tant bi loolu rek moo fi xaj. Bés bii nag bési xéewal la boo xam ne Seyda Nafisa bint Cheikh Ibrahim moom moo ñu xéewal bés bii, te bu yàgg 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 ci la créé bés bi, ndax 1963. Waaw, xaaral jigéen ñi bañ noppi rek, wala ma jox leen micro bi. Yéen ñiy wax bàyyi leen ma indi leen micro bi. Ma ne bés bi Cheikh Nafisa bint Cheikh Ibrahim daf ko liggéey, liggéey boo xam ne Yàlla moo ko xéewal rek, ndax nit ñi dinañ koy nettali, fuqahaaw ci pays bi dinañ koy nettali, ñenn ci famille bi dinañ koy nettali.
Taalibe yi dinañ koy nettali, ñëpp dinañuy nettali. Am na ñoo xam ne sax dañuy wax naan am na benn xale bu musa ñëw ci Cheikh Ibrahim ne ko may ma lu ma gàmmoo, mu ne ko gàmmu amut, mu ne ko ah, ma foog ne bët bu set gàmmu la. Waaw, dañuy wax naan benn xale. Histoire bi nag dem na ba tasaaroo ci man gis naa sax benn tubaab boo xam ne bind na ci di ko wax ci anglais, mais dañuy wax benn xale rek. Xale boobu ñu daan wax mooy Seyda mii nga xam ne moom la Yàlla toxaloon ci xolam loolu, mu ñëw jël ndigal bi ci Baay, jëlal ñu ko ñun ñëpp, ba nga xam ne bés yëpp Baay libéré na ko nit ñi pour ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su Yàlla defee nag diggante gàmmu ak gàmmuwaat, bés boobu Yàlla dugal ci bésam boobu, ngeen war a xam ne affaire bi mbir la. Ku am basira, ku am seetlu, war nga xam ne ndigal bi booba la am ndigal. Moo tax sikar bi ñuy def daf ci am ndigal bu yàgg ci te ci Baay la ko jëlee. Moo tax léegi aji sagar mu ngi koy wax ne Seyda Nafi wax na ne man ci ñi ko doon xelal pour mu ñëw defee sikar bi fii. Dëgg la, waaye loolu fu ma ko war a teg ci ndigali Baay, parce que dama gis ne daf fee nekk di liggéey di zikkar ànd ak magam ju baax muy Mouhamad Lamine, muy càmmiñam boo xam ne lu ne rek def na ko ci xam-xam, lu ne rek def na ko ci yar nit ñi ci Yàlla, ci jàngal leen, ci di leen tuddloo Yàlla, ci di leen tarbiya, di leen jox wirdo ci fii ci Sénégal ak ci bitim réew fu ne. Mu ànd bëgg nag mbokkam yi, rawati jigéen ñi. Bi mu ñëwee ba ànd ak moom mu koy teete, man boobu maa ngi doon benn ngone su ndaw ci seen ron, ñuy def sikar bi fii ci buntu kër gi. Boobu daawuñu am sax lumière, benn làmp rek lañ amoon, di sikar, di sikar, di sikar ba yëf yi nit ñi di ñëw, ba mujj gi ñuy jël ay canapé, ñuy dem di dem ba yëf yi di ñëw ba jege tànt bi. Ci laa ne ko Seyda àggal rek, parce que xam naa ne fii la jëm si. Bés boobu nag moo agsi nii ba nga xam ne biñ demee bay daloo tribune bi, di ko daloo ci gàmmu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def bésam boobu mu dëxañ ko ci diggante gàmmu ak gàmmuwaat pour ñun ñëpp ñuy sant Yàlla, muy àddee joo xam ne moom moo ñu ko indil pour ñuy fàttaliku Yàlla, di tudd Yàlla, di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttaliku borom néeg bii nga xam ne lu ne def na ko ci xam-xam ak ci goreel doomu aadama. Moo tax ma ne tey dëgg-dëgg war nañ laa delloo njukkal bu baax, yow ak sa mag Mouhamadul Amin, ndax taxawaay bi dañ ko fekkee mu jafe woon lool. Benn booli reer fa la commencé, bool bi di dem ba fi mu ne nii jur na ay mis wi, ay mbubb yu xaw a kii froissé ñoo ko commencé woon, waaye gis nga mbubb yi yépp barke liggéey boobu moo ko jur. Guddi yu lëndëm yooyu moo ñëw leer nii ba nga xam ne làmp yi yépp tey ñëw na di présenté wu ci bés bi nga xam ne fépp foo toog rek da nga gis xeet yu bari ñu ngi jógee ci àddina bi ñëw di fàttaliku Yàlla ak yonent bi, te loolu yow yaa ñu ko may. Moo tax dëgg-dëgg war nañ la gërëm, war nañ laa sant, yow ak sa mag Mouhamadul Amin. Ñu ngi gërëm tamit sa rakk yi, ku mel ni Ndey Ayda mii nga xam ne mu ngi takkoo ak yow waxtu wu ne, mu ngi ci ñiy tari alquran, mu ngi ci ngénte yi, mu ngi ci ceet yi, mu ngi ci lu ne loo xam ne lu baax la rek ngeen di wéttaleante. Loolu su bàyyi ñëwoon daf leen di ñaanal, gërëm leen rek, waaye du leen edd mukk ngir taxawaay bu rafet boobu nga xam ne yéen a ngi koy def. Moo tax ñu ngi ñaan yal na Yàlla fayante ak yéen, waaye ñu ngi sàkku ñaan tamit ngeen ñaanal ñi, parce que dëgg-dëgg fi mu ne ñi fi ñëw ñëpp yaakaar rek moo leen fi indi, te yaakaar gi ñu yaakaar ci Yàlla Ci Baay rek lañ koy ut si. Te buntu baa ngi nii, yal nañu Yàlla defal loolu. Di gërëm Mouhamadou Lamine bu baax, mi nga xam ne samp na ay muqaddam fu ne ci àddina bi ci lu mel nii, majlis bii nga xam ne ñu ngi koy def ngir tudd Yàlla. Mu fi mu ne ay muqaddam yu bare ngi ci. Am na ku tudd léegi ne bi mu laaj àddiyee sagar, mu ne Aziz Ndiaye, Abdou Aziz, taalube Baaba, muqaddami Baaba. Ma ree, ma gis ne ñun ñaar ñëpp ñu ay taalube Baaba lañ, ay muqaddami Baaba lañ, parce que maa ngi denc lijaasa am te def naa ci moom ay séeru. Moo tax dafa am benn bés, Misbaax, sama benn ci sama xale yi, mu ne ma dama bëgg ñu dem Aziz pour ci xadara jumaam. Ma fekk ma bëgg lool lool, Aziz gën ma ko bëgg, waaye bi ma xoolee ne ah, loolu nag il faut ma dem ci général bi ba mu jox ma ndigal. Moo tax il faut ñu dem ci Baaba mu jox ñu ndigal, waaye maa ngi xaar ndigal boobu tamit. Suñ ci jotee rek da nga xam ne dëgg-dëgg man maa la gën a bëgg a ñëw ci xadra boobu. Di ndokkeel ñëpp. Madinaa ngi nii, fan yi yëpp fan yi fàttaliku yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp a ngi dimbalante ci Yàlla. Waaye duma fàtte mukk di encourager Cheikh Boucar Niang ak rakkam Cheikhul Islam ak doomi Seyda yépp. Taxaw yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawu seen yaay, dara umpuñu ci, parce que dañuy wax ak moom, daf ñuy wax lu ne. Waaye ni mu leen gërëmee, bu leen am dara lu ngeen jaaxle, lu ngeen bëgg rek incha Allah Yàlla dina ko yombal. Loolu maa leen ko seedeel fii ci place bi, seen place yi maam bi. Di gërëm nag taalibe yi bu baax. Foo xool rek da nga gis ne góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a ngi fi. Te ñu ngi xalaat ne ci gàmmu lañ jógee, ci gàmmuwaat lañ jëm. Manqué nelaw yeeg coono yeeg yooyu yëpp mu ngi fi, waaye ñu ñëw di màggal bés bi di ko bëggee dëgg-dëgg. Loolu ñu bëgg Yàlla, bëgg Bàyyi rek ñoo koy def. Moo tax bés bi nga xam ne Seyda Nafi ubbil nañu ko, ñu ngi ko ci ndokkeel. Waaye yéen itam ñu ngi leen di gërëm, waaye ñu ngi leen di ndokkeel, parce que nii rek lañ war a àndee. Suñu àndee, yadullahi ma al jamaa, Yàlla loxoom bi ci mbooloo mi la ko teg, rawati mbooloo moo xam ne dañuy jàngal Quran, dañuy zikkar, dañuy dem di aji Màkka, dañuy joxe azaka, dañuy def lépp loo xam ne Yàlla digle na ko. Dëgg-dëgg mbooloo moom suñu àndee lépp luñ bëgg rek dafa yomb. Waaye képp kuy ut, kuy ber sa bopp rek, yaa ngi ber lu tuuti te bàyyi fa lu rëy rëy rëy. Moo tax ñu ngi oo muqaddam yépp ñu ñëw ci bennoo pour ànd liggéey, te xam ne li ñuy ut bàyyi ut na ko ba tegal ñu ko. Sëriñ Abdou Aziz Sy mas naa ñëw fii bi bàyyi génnee àddina. Mu ne bi mu ñëwee ñu dajoo ñuy waxtaan ak famille bi. Mu ne man de lenn rek laa leen di tàggoo bi muy dem. Jooy jooy jooy, ndeysaan. Bi mu jooyee ba noppi noppi lu yàgg, ne maa ngi leen di tàggu. Sëriñ bi liggéey na, liggéeyal na ñépp, waaye yéen liggéeyal na leen. Mu ne lim leen defal mu ngi mel ni ku toog rek togg lekk ba mu ñor, nga raxas bool yi ba mu set, nga yàq ko, lal fi ñu waral te dag lekk yi, ubbi bool bi, ngeen raxasu. Mu ne bismilaay, lekk leen. Mu ne loolu rek la leen bàyyi dese, lekk rek, waaye lekk bu rafet rek moo ci des. Mu ne su lekkit bi rafetee, lépp rek def leen di yomb. Moo tax jarul di ko lekk bay fóot. Am na un jour maa ngi tase ak benn waaye Nigéria, ci li may wax lekkin bu ñaaw. Bi mu demee mu joxe sama tur ne Mahdi la. Man tam may dox rek ba àgg ci dëkk ba, ci kër gam dal. Ma ñëw, bi ma ñëwee bëgg a dugg ci kii, ñu ne ma ah, Mahdi dan Cheikhu moo fi dal. Am na ci benn xale sax ci lëndëm gi tuuti mu dàq ma, waaye su ma dàqoon damay dem rek xam ne noonu la mbiri Baay moo yaatu noonu.
Waaye bi ñu demee ba àgg, ma fekk fa muy koo xam ne xam naa ko, xam na ma. Ñu tase, waxuma ko dara, waaye mu ne: "Sëñ bi, maa ngi ñëw." Bàyyi ma fa rek, daw rek, bàyyi ma fa, bàyyi fi wëlisam beeg xaalisam beeg yooyu yëpp. Ba léegi dañuy tase, maa ko: "Sa wëlis waa fa, doo dem jëli ko?" Mu ne ma: "Wëlis woo kañ, wëlis woo moom baax na." Waaye su ko doon lekk-lekk bu rafet moom ak wëlis weeg li ma am dana ci jël ak li mu am yëpp, tranquille, dem yoonam. Moo tax li góor gi wax, ma ne mu ne na lekkin bi rafet rek. Moo tax ñun am nañ lépp. Bàyyi nag mooy koo xam ne kenn naatalewut fi mu ne liggéeyam ci Sénégal ak ci àddina bi. Te Sénégal, man damay wax ne fi mu ne li ñu war a def mooy dañoo war a seet taalibe yi Baay am ci Sénégal. Ñu seet, suñ ko seetee, dinañ gis ne majorité jeunesse bi ñëpp ay taalibe Baay lañ. Te fi nga koy xàmmee rek, xoola seen solin. Fi mu ne taalibe Baay ni ñuy solo, ñëpp noonu la ñuy solo. Ñu ngi leen di roy ci solu, ñu ngi leen di roy ci mbaxana, ñu ngi leen di roy ci tudd Yàlla, ñu ngi leen di roy ci lépp lu baax. Même ñi nga xam ne ay non musulman lañ sax, man toujours ñu bari dañ may sonal di ma ñaan ay mbaxana awsa, waaye comme lu yiw lu baax la, dañ leen koy jox rek, sant Yàlla, xam ne mënoon nga bokk ci ñi leen koy laaj. Moo tax sant Yàlla rek. Fii nag bàyyi lim jàngale mooy simple. Jafe-jafe yooyu yëpp, soo ko dindee ci sa xol bi rek, lépp day yomb. Benn bés dama toog ak Sëriñ Maax yi, ñu toog, mu ne ma, comme dañuy waxtaan ci lu nekk, mu ne ma léeg-léeg booy la may wax, booy, booy, man daal fi mu ne doon sàmm rek, dem ci àll bi di sàmm nag, loolu rek laa waroon def, téye sama et, ale ale, nag yi di dàq. Man daal loolu foofu laa waroon dem rek. Daf ma ko wax, une semaine lañ ci teg, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Sëñ Cheikh dem aljanna, bàyyi ko fi, ñu def ko xalifa. Bi mu amee 2 fan, ma ñëw ci moom, ne ko: "Sëriñ bi." Mu ne ah. Ma ne ko: "Da nga waxoon da ngay sàmm nag." Mu ne waaw. Mais ma ne ko: "Yàlla ne da nga sàmm ni ñëpp fi mu ne ci sa Afrique, ci Sénégal, partout fu taalibe Baay. Yàlla mu ne yow yaay sàmm bi, jugal nga sàmmi leen." Nga xam ne lépp ci loxo Yàlla rek la ne. Maqaama yi Yàlla moo koy séddale, daraja yi Yàlla koy séddale, wërsëg yi Yàlla moo koy séddale. Waaye wattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Soo rafetalee ni ngay utee, da nga am am bu neex te danga ko lekk-lekk bu neex. Yàlla nañu ko Yàlla may. Ñépp ñu baax lañ. Soo xoolee taalibe yi, am na ñu bari léeg-léeg dañuy jàmbat naan pay bi nangam, waaye pay bi moom fa mu nekkoon rek mu ngi fa. Taalibe yi dem tamit ba léegi ñu ngi dem. Waaye ki taxaw su fekkee moom moo bëgg a ñëw pour jàngal nit ñi mbir yi, ngeen xam ne mbir yu bari yàqu na. Bërki démb journaliste yaa ngi ñëw di ma laaj naan ma dañoo dégg ñoo xam ne dañuy waxee noo xam ne ci kilifa diine yi, loo xam ne daal ñun jaaxal nañ. May leen loolu warul leen a def souci, parce que ñetti nit ñoo fi nekk di wax. Kenn ki dafa crémbele, dafa feebar, dafa dof, kooku am na ngànt. Suy wax nag nit ñi di ko dégg, ñu bari foog ne dafay wax, waaye da ngay gis ne li muy wax yépp ñàkk teggin ak réer ak dof ak feebar daf ciy bokk. Am na ñoo xam ne dañoo manqué éducation, moo tax ñuy waxee wax yu ñaaw yooyu. Am na ñoo xam ne nag dañoo frustré, bañ juddoo ba léegi ñu ngi gis lu leen naqadi seeni nit, seeni mbokk, seen digganteeg seeni wërsëg. Ñu dem ba seen dund bi bëggatuñ ko. Ki nga xam ne dem na ba bëggatu dundam, su taxawee wax, kooku dëgg-dëgg am na ngànt. Waaye alhamdulilah, may leen nag ñun moo tax Baay dafay teel a jóg l'enseigne ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Moo tax taalibe Baay foo leen gis rek tudd Yàlla rek nga leen di xàmmee. Te foo déggee seen sikkar rek, da nga xam ne seen sikkar bi sikkar la boo xamee dafa am lu mu àndat ci biir. Loolu nag, loolu la Yàlla jox Baay.
Moo tax dëgg-dëgg war nañ di sant Yàlla bu baax. Bàyyi toujours da ngay gis ne waxkat yi dañuy wax, Baye daf daan wax ne wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali, ndax fàttali dafay dimbale ki gëm. Lii nag da ngay gis ne suñ ko seetee ci fàttali yi Baye daan fàttali nit ñi la, parce que bi muy samp dëkk bi, jëlee gàmmu ci baayam, ñuy def siira yonantu bi, boobu ñu bari nanguñu woon loolu. Waaye ren soo demee Màkka, soo demee Madina, ñoom ñëpp gàmmu nañ fa gàmm yu rëy yoo xam ne ñooñ ñooy ñi daan wax seeni taalibe ne leen gàmmu dafa xaraam. Ñoom ñooñu ñoo def gàmmu yu rëy yi nga xam ne àddina bi yépp ñu ngi koy wane. Kon loolu dëgg-dëgg war nañ cee sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla daf ne yonentu mu ne allahu mu'ti wa anal qaasim, Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Bàyyi mu ne man maay ambassadeur yonentu bi. Kon Baye mooy séddale li nga xam ne moom la Yàlla jox yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi Yàlla ñëwee ba jox ko alquran la ko jox, mu ne fal tajalanna xafizu kitaabika al karim karamati ila liqaika al azim sawqi wax bi fii ka laa yasfi ila axir. Bi mu demee Baye mu ngi koy wax benn bés, mu ne yonentu yëpp Yàlla daf la def ci ñoom ay mujizaat, wàllu yi yëpp Yàlla def ci ñoom ay karaama. Yonentu Yàlla Muhammad bi ñu joxee mujizaat yonentu yi, moom alquran la Yàlla defoon muy mujizaam. Man tamit wàllu yëpp jox nañ leen karaama, man alquran la ma Yàlla jox muy sama karaama. Moo tax sooy xool fan yi yëpp xale yaa ngi tari, doomam yaa ngi tari, sëtam yi di tari, doomi soppe yi ak taalibe yi di tari. Bési tey bii man dem naa ci ñetti place yu uute yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy tari alquran, te fii ba gàmmuwaat ba léegi xale yi dañuy tari rek. Kooku moom la Yàlla jox alquran, te daf koo jox mbóot yi nekk ci alquran. Moo tax ku góorgóorlu tuuti rek da nga dem. Yàlla nañu Yàlla jëriñ ci moom. Ñu dellu di gërëm di sant Seyda Nefi bu baax, di ko ndokkeel ci bés bi nga xam ne Yàlla moo ko feeñal ci moom, ñun ñëpp mu ñu ci jëriñ. Di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Amin, di ñaan Yàlla ñu ñaanal ko Yàlla dëgëral ko, yàggal ko fi mu ñuy teete, Yàlla may ko fan yu gudd ak wér gi yaram ba nga xam ne daf fi nekk rek di ñuy jëriñ waxtu ne ci zahir ak ci baatin. Ndax moom zahiram njëriñ la, baatinam njëriñ la, ci xam-xam ak ci lépp. Am na benn bés dafa am benn bind, dafa bind, moom moo njëkk a bind, ñun ñaar ñoo bindoon téere baay boobu, Seerul Qalbi. Biñ ko bindee ma daldi ne ko de bind bi dama koy móol, jox ma ndigal. Mu jox ma ndigal, ma dem. Bi ma demee am 200 000, ñëw ci sëñ Maamun ne ko indi 300 000, fekk 500 000 lañ ma laaj. Mu ne ah, mu ne ko indi rek, bul wax dara, dafa am luñ nekk maag baaba. Mu jox ma, mu ne ah loolu de moom kaana ma gaaw daal di joxe. Biñ joxee ma dem móol ko. Bi ma ko móolee ñu dem, temps yooyu dañ daan ànd ci daayira yi Dakar di sikar. Ma dem ci benn daayira rek, gars yi ramassé ci guddi gi rek, ma ñu am ci 500 000, te téere yi des na. Biñ paree ma jox ko ko, ne ko baaba 500 000 yi moo des ci Seerul Qalbi bi. Mu jël ko rek sànni ma ko. Ma ne baax na. Gars yi ne ma kii may leen kii, xam naa ni ma koy def, bàyyi leen ko rek. Ñu dem, bi ñëwee ba Madina, ma ut maçon mooy tàppaati buntu kër googu, ci laa ñëw defar tàppaat boobu. Mu xëy rek gis ñu def fa tàppaat, mu ne di lan la? Ma ne ko Seerul Qalbi. Mu ne ma bi matxil Mustafa al xubbi ila hadrati rasul. Nga xam ne nit ku neex la, waaye soo ko xamul, soo demee ba xam ko da ngay gis nit ku neex. Wallaay léeg-léeg mu indi la ay nukta yoo xam ne da nga ci jëlee xam-xam, da nga ci jëlee mbég. Léeg-léeg mu indi la ay xam-xam yu yomb, léeg-léeg mu jox la sax ay maye yi blague yi nii nga xam ne dañ koy wax pour reeloo, waaye Toujours rek pour nit ñi nekk ci jàmm rek. Benn bés dañoo toog rek, mu ne ma: "Dama bëgg nga firil ma benn baat." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Ay kii la, Cameroun, Cameroun." Ma ne ko: "Kaa de am na ku yoon, am na benn waay ma daan wax naan am na ay kaa ay kii." Mu ne ma: "Cameroun." Fekk waxtaan wee neex rek. Bi mu ñëwee gis ne mu ngi am benn xëy ba bi ñëwee rek di waxtaan di xaqtaay, mu agsi rek, ñun tam ñu commencé noppi. Waaye pour mu casser loolu, pour wane ne maag yéen ñoo am benn âge, dañuy waxtaan, mu ñëw rek ne: "Ku may firil Cameroun, Cameroun?" Ñu nekk ci Cameroun, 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 ba mu yàggee rek mu ne ay sant la rek, ka ak maroon ak yooyu. Mu ne yooyu dañ boole rek. Ma ne ko: "Ak Cameroun ba tamit?" Mu ne ma: "Foofu Yàlla na fa Yàlla yóbbu xalifa bi." Gis nga bi ñuy wax noonu di kaf, année boobu gàmm Nigéria jot rek, ci la sëñ Cheikh dem Cameroun. Ndeke moom tam affaire yi ci moom lay wàcc ba gis nga wàccee na ko ba ci sëñ Maahi. Yal na Yàlla gërëm leen. Mbiri ku koy seet rek dëgg dëgg da nga gis ne am na ci yu bari yoo jàpp yoo xam ne wëlis ngay seet sax lu keneen am nga koy jël wala nga koy xool beneen bët. Mbir yaa ngi ne gàññ. Yal nañu Yàlla dimbale. Ñu am nañ ay sëriñ, am nañ ay doomi sëriñ, am nañ ay doom, doom yu jub yu am xam-xam, di góorgóorlu, di jàng alxuraan, di ko jàngale, di conférence, di ko tasaare. Dëgg-dëgg war nañoo sant Yàlla. Man lu nit war a toog bay mer, loolu moo ma jaaxal. Waaye mer moom loolu warta bokk suñ mbir sax. Tabiya la nag ci doomu aadama, waaye li ëpp ci suñ mbir dëgg-dëgg li mu war a doon mooy ngay kontaan waxtu wu ne di sant Yàlla. Parce que soo xoolee rek, loo xool rek da nga ci gis lan moo war a tax nga bëgg di sant Yàlla. Moo tax ñu ngi gërëm, di gërëm Sëriñ Maahi bu baax ci taxawaayam bu rafet ak mbooleem rakk yi, góor ak jigéen, ndax ni mu yombalee ubbi bunt yi ba nga xam ne soo neexee sax nga ne man xalifa laa, jàppewu ko dara. Biñ ko defee xalifa bees, mu ne si man daal ba suñ ne ma xalifa damay tiit. Ma ne ko: "Ah, c'est bon de, waaye affaire bi ñëw na ba pare." Mu ne: "Waaye ñun ñëpp ay xulafa, xulafa, ñun ñëpp ay xulafa lañ." Waaye loolu yëpp pour ubbil nit ñi rek, pour ñu gëm ne kenn ku ci ne mën ngaa teew teewaay xalifa ci baay. Waaye loolu yëpp dafay nekk bil ilmi wa taqwa wal maarifa ak yooyu ak jukko yu rafet. Moo tax dëgg-dëgg yal nañu Yàlla jëriñ ci moom. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di dellu di gërëm Seyda Nafisa bu baax ak mbooleem rakkam yi, di ñaan ngeen ñaanal ñi, parce que fi mu ne soxla nañ nit ñi ci gàmmu gi ba léegi. Sëriñ bi ñaanal ñi xaalis, loolu moo gën a bëri ci liñ may jàmbat. Ñaanal leen ñu am xaalis, ngeen ñaanal taalibe yépp am xaalis, parce que am na ñoo xam ne suñu amee xaalis, xaw ma de, waaye xam naa ci ñoo xam ne suñu amee xaalis yëkkatiku pay bi rek lay doon. Yal nañu Yàlla ubbil bunt xaalis yu bëree bëree bëri ba nga xam ne dinañ ko am wëlis ñuy dem di topp keneen wala leneen ngir am ci moom rek dara. Bàyyi liggéey ne lépp, waaye lépp suñ ko jaaree ci yoon rek, Yàlla dinañu ko may. Ñaanal leen ñi xaalis, xaalis bi di taw ba nga xam ne comme ni këyit rek lay doon ci ñun. Te Yàlla mun na ko, te am ngeen ko. Yal nañu ko Yàlla defal ci seen barke. Ñu ngi leen di gërëm, di sant, di gërëm mbooleem ñi jógee ci dëkk yi yëpp ñëw, te dara indiwu leen fi rek lu ñëw teew ci bés yu tedd yi nga xam ne dëgg-dëgg bési sant Yàlla rek la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jàng Fatiha ak ñetti saatu Fatiha. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما آتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.